Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, Frank Timis daal dinay xam le ni Maître El Hadji Diouf moo ko fas yéene layool. Moom am d'affaire bi ngoonu ko tey la fas yéene kon déposé plainte am di ci topp 21 nit ñi féete ci opposition bi, ñi kon ci société civile bi. Nee na dañuy gàkkalub daram, loola waral kon dana leen yóbbu ca fa mbaxana doone benn. Maître Abdoulaye Wade, Souleymane Ndéné Ndiaye, Karim Wade ak Samuel Sarr ñooñe da leen cité ni ay CD. Malick Gakou ñu tertu ko fële ca diwaanu Thiès, moom secrétaire général grand parti xam le ni Thiès bari na jafe-jafe yoo xamante ni kon ña nga fay dund. Ab assemblée générale la ñu fa doon amal ngir daal di mobiliser waat kon seeni nit. Askan wa yeewoo ca Janaba ñoom it taxaw jatu bëgg nguur gi gestu leen. Foofee nag jàpp nañu ni ñaari l'école dañoo nekk ca taliba ba tax na accident yi dafay faral di bari ci seen gone yooyu. Bëgg nañu nag ñu saafara ko, ñu teg ci fu demee ni kon Goudomp ñoom di naqarlu abri provisoire ya, 30 abri ca lycée Tana, 17 ca Samine. Nee nañ doy na, nañu wutal gone yi béréb yu tax ñuy wax ngir ñu mën a amal seenum njàng. Bisub tey ñu jagleel ko wérgu yaramuk xel. Ñu jàpp ni bari na jàngoro yoo xamante ni kon ñoom ñooy jur jafe-jafe ci wàllu xel, waaye it taxawu gi gis nañu ni sooke na bu baax. Na ci dikk ca kanam tuuti ak gisee ba ñu gisee ak professeur Habib Thiam, moom moomee la mu ca digle ak xayma yi mu indi ponki angok kon anis tuut ñu yaatal ko. Te lu rafet lu ànd bi ak télévision Futurs Médias, Frank Timis na mu ko diggee woon kon daal di na koy jëfee. Moom njiital Timis Corporation daal di xam le ne Maître El Hadji Diouf la jël ni pawakaam ba tax na altine ak tey jii ngoon ca kanam tuuti dana dem déposer plaintam. 21 nit nag benn la yóbbu fa mbaxana doone benn, muy waa opposition bi waaye it waa société civile bi. Moom moomee kon noonee la xamle woon ni dana ko def bu weesoo it plainte mu fas yéene def kon ca réew yi tugal ya. Frank Timis di leen toppee lu jëm ci wàllu diffamation. Ñooñee ñuy kalaame am na it ñoo xamante ni tudd na leen, nee na bu ñu yeggee ca kanamu yoon ñoo fas yéene doon ay CDM. Ancien président de la République Maître Abdoulaye Wade, ancien premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, waaye it Karim Wade ak Samuel Sarr nekkoon ay jëwriñ, ñooñee la cité ni ay CD. Kan mooy waa ji moom Frank Timis ak ca la muy yëngu ba tey jii mu dugg ci coow loolee ak kon ñenn ci ay sénégalais dañu ci ànd ak leeral yi bu Diouf.
Frank Timis di ab tur bu lëmbe Sénégal jamono ji, li ko waral ku yàlla may koom la, muy faral di yëngu ci wàllu jugement or ak lépp lu aju ci wàllu pétrole. Kii di Frank Timis di homme d'affaires bu ñu ràññee fii ci continent bi, rawatina ci Afrique de l'Ouest. Moom mi nag am ñaari nationalité, muy roumaine ak australienne. Yëngu-yëngoom mu ngi ko tàmbalee fële ca Roumanie ci ab jugement d'or laata mu ñëw fii ci Afrique de l'Ouest am na tey 10 at. Moom mi ñi ko jege di ko définir comme ka nga xamante ne rek dafa bëgg ci lépp luy bàyyeeko ci sous-sol bi, mu aju ci wàllu pétrole wala sax ci or. Loolee ko jural sax mu jóge réewam ñëw fii ci Afrique ngir wéyal ay yëngu-yëngoom. Bokk na ci loolee gën a fës ñu xam ko ci atum 2014 ci weeru juin fële te Niger. Foofee nag mu amoon fa marché bu am solo ci wàllu extraction minière. Ci ay activité am ñu koy définir ku gaaw, ku farlu ci li nga xamante ne rek koy faral di def lépp aju ci wàllu ut or ak pétrole. Frank Timis am atum ren ji 52 at, muy ki nga xamante ne rek dafa jàppee ñaareelu dëkkam fii di Afrique de l'Ouest. Moom nag bokk na ci ay activité am yi mu njëkk a dóor fii ci Afrique fële ca Sierra Leone ci mbiru fer ak diamant laata guerre civile bi di tàmbale. Loolu ko fa jële woon mu dem Guinée, bàyyi ko fa dem Burkina Faso laata muy dem Côte d'Ivoire. Béréb bii di Afrique de l'Ouest mu koy comparé yenn saay ak nord-ouest australien ba mu xam ci atum 1970 gannaaw bu mu doon doog a door ci ay yëngu-yëngoom. Loole sax xam ne na ko ci atum 2011 ci journal bi di Jeune Afrique, muy xamle ne li mu am tey bëri na ci la nga xamante ne rek ci zone ouest africaine bi la ko jëlee. Bu ñuy wax liggéeyam nag fii ci Sénégal, Frank Timis àdduna ci yenn saay muy xamal askan wi ne du kii di Aliou Sall moo tax mu ñëw fii ci Sénégal, mais bokk na ci ñu yombal nekkinam fii ci réew mi ki fi nekkoon ministre Samuel Sarr. Yenn saay dina faral di fësal xaritoom ak Pierre Goudiaby Atepa, digganteem ak Karim Wade.
Ak Abdoulaye Wade bi mu gis ne bokk na ci kilifa réew mi ñi fi gën a tabe. Ñëwam fii ci Sénégal tombeek Abdoulaye Wade nekk ci bopp réew mi. Ci jamono yoojee nag, ki di Karim Wade moo nekkoon ministre de l'énergie. Ci jamono jooju nag la door liggéeyam fii ci réew mi ba jamono ji ñu koy tudd ci Petrotim. Mu doon ka nga xamante ne bëri na li turam di ñëw ci boobule entreprise. Mu indi coow lu bëri fii ci réew mi, ba tax na sax ñenn ci kuje politique bi àddu woon li ci jëmale. Kaddu yooyee sax mel ni neexuloon kii di Frank Timis, ba muy xamle ne dafa déposer plainte. Ñooñu nag mu ci topp 21 kilifa, mu fas yéene yóbbu leen ci yoon ngir setal deram. Jamono ji ñuy wax feuilleton Frank Timis, laata ñuy xam fi ñu féete, ñu mën a xam la rek ne kii di Frank Timis mooy kilifa bu Yàlla may koppar la. Alalam bi mu jële ko ci ressource minière, lépp aju ci wàllu pétrole, diamant wala sax fer.
Kuje googee nag ñu bari ci ñoom fas yéene bokk kon ci plainte bi. Ñoom ngoonu ko tey ji ña nga woon kon ci suba ak tey, ña nga woon ca commissariat bu Médina, mu soxal seen marche bi nga xamante ni ñi ngi koy wàcc, fas ko yéene amal juma ji ñuy dëgmal 14 fan kon ci weeru octobre. Ñu dem ci réglage yu mujj yi, wàllu yoon wa ñu jaar ak yu ni mel, xëy nañu dem lijjanti ko ak takk der yi. Malick Gakou moom ma nga woon ca diwaanu ko Thiès di waajal élection yi ñuy dëgmal, remobiliser moom it ay nitam foofe. Mu xam le ni Thiès bari na it jafe-jafe yu fas kan waa di dundu. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tier lañ fay fekki ji.
Daanaka mbooloo mu takku nag di góor ak jigéen teeru woon kii di Malick Gakou, secrétaire général bu Grand Parti. Gis ne mbooloo mu mel ni de teeru ko, mel na ni gis na ne ci département bu Thiès daanaka ñu ci bëri am nañu ay jafe-jafe, rawatina ci jigéen ñi ak ndaw ñi. Nee na sax loolee la bëgg a taxaw indi ci saafara.
Sama xol sedd na ci jigéen ñi, sama xol sedd na ci xale yi, sama xol sedd na ci mag ñi, et maa ngi leen di jox rendez-vous assez prochainement pour ñëw fii ñu ànd liggéey pour Sénégal.
Malick Gakou dikkaat nag ci doxab ñaxtu bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal 14 fan ci weer wi ca Ndakaaru.
Xam ngeen ne le 14 dañoo décider marche. Marche boobu ñuy def nag, ñaanuñu kenn nga may ñu ñu marche, parce que constitution Sénégal daf ñu jox droit ñu marche. Te bu neexee Yàlla, le 14 daañu marche, marche bu rëy, marche bu am solo pour défendre démocratie Sénégal, pour aar liberté yi, mais également aar li nga xam ne nii mooy alalu réew mi ci fànn bu mu mën di nekk. Loolu nag moo tax maa ngi ko wattu Sénégal di dox, te bu neexee Yàlla dina neex dox boo xam ne nii daañu ko fàttali ci dox yi gën a rëy ci histoire politique bu Sénégal.
Secrétaire général bu Grand Parti diggée na nag ay militant na dina dikkaat Thiès ngir gën a waxtaan ak ñoom, ñaax leen ngir ñu waajal élection yi nga xamante ni mi ngi ñëw di tànneefu député yi ak tànneefu njiiti réew mi.
Cheikh Anta Diop, ñu dem ba Bambey ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu kon weergu yaram. Ñoom directeur centre hospitalier ba ca boppam la ñu bëgg mu abal leen, waaye it anam yi ñuy liggéeyee ñu daal di koy gënal. Nee nañ sonn nañu ci kon ñàkkuk diisoo gi foofu ba mu ñëwee ba léegi, ay menaces di leen tëkku ak xupp la ñuy dund. Ba tax na la ñu bëgg nag moo di mu taxaw jàkkaarloo ñoom wala mu abal leen. Ngone Ndiaye Mbacke moom mooy chargé des revendications foofee, wax na ci micro Mohamed Diop.
Li ñu bëgg mooy ministre de la santé ci boppam mu jàppale ñu sunu centre de santé bi ñu ériger ko en hôpital niveau 1, parce que fi mu nekk nii li hôpital niveau 1 di war a am yépp daanaka mi ngi fi. Deuxième point bi may wax, sunu pavillon bële nga xam ne fa la ñu hospitaliser malade yi, benn salle d'hospitalisation rek la, góor, mag, ndaw, xale ak toute pathologie confondue ñoo bokk salle ba. Ñuy ñaan mairie di def appel seen salle yële ñu tabax muy pavillon yële, ñu ñëw ñu inauguré ko, ñu joxe ñu ko ndax ñu mën a tàqalikook salle boobu. Bi si des toilette, dara benn toilette amu si centre bi. Bi si des ñi ngi ñaan médecin bi, depuis mu nekkee fii rencontre ak personnel communautaire am defu ko. Boo waxee mu ne dem leen gis seen comité de santé. Mënuñu toog ak moom, mënuñu waxtaan ak moom, te dafa war a toog waxtaan ak personnel bi mun a xam lan mooy suñuy problème. Li si des, depuis ñu nekkee fii am na ñoo xam ne 30 ans de service ñi ngi fi nekk, mënuñu am augmentation de salaire. Salaire bi ñu am 50 000 francs la. Motivation même barème mu du yéeg du wàcc, te xaalis am na ci centre bi. Semi bi xale yi ñuy wax ni ministre bi nee na dañ leen a war di faj gratuitement. Fii bu ñëwee dañuy dagg ticket, dañ leen di daggaloo ticket analyse, daggaloo leen ticket médicament, du dara luñ fi bénéficier woo. Xaalisu semi bi ci boppam sax ba njëkk a ñëw gisuñu ko, bu mujj bi kenn xamul fu mu féete.
Li ñu bëgg mooy le départ du médecin. Na dem, na dem, na dem, na dem.
Na dem,
Ma ngoog dana demam déet, dossier bu ñuy topp la bisub tey ñu jagleel ko wergu yaram ci wàllu xel, premier secours psychologique di li ñu jàpp nag ngir thème Sénégal. Ñu jàpp ni toll nañu ci 13 141 cas hospitalisation yoo xamante ni xëyma nañu ko atum 2015. Professeur Habib Thiam jàpp ni lay indi kon jafe-jafe ci wàllum xel bari na, bu weesoo yenn yu nit ñi di dund, yenn feebar yoo xamante ni tam ñi ngi koy jànkonteel, paj mi it bari ay gàllankoor mu soxal wàllug garab, rupture de stock ci bis bi. Ñu profité sax foofee ca centre clinique psychiatrique Moussa Diop jox leen ay garab. Danañu ci dellusiwaat ak suñu ndaw ca béréb ya jana ba foofee moom bu ñu faagee dañuy wax ci lu jëm ci accident yoo xamante ni nee nañ dalee na sonal, ñu tiit loolu diggante kon Carrefour Ndiaye Kolda, ñaari école yu jana ba ña nga fa. Ñu jàpp nag ni woto yi dañuy jege lool xale yi tafay yegg si yenn say ak i xel, ba tax na nee nañ nañu xool nees koy régler malin comment ca jana ba la dëkk. Àdduna ci micro Bakary Konté.
Suñu village Gannaba ñuy am ñaari école ñoo xamante ne ñuy jege te nekk ci kaw tali bi, mooy tali bi jógee Kolda dem Sédhiou wala dem Carrefour Ndiaye. Ñaari école yooyu dañuy jegente trop te dañu nekk ci kaw tali, te oto yi ni ñuy daw dafa jéggi dayo. Loolu neexuñu te loolu mënuñu ci nu mu tuddati, suñ xel du dal chaque jour, suñ xel du dal parce que mun na am ay accident. Même amoon na 2 ans ci ginnaaw, am na benn suñu boo xale yi dañuy doon célébrer fête de l'indépendance, mooy fête nationale Sénégal. Amoon na benn accident bi am. Ñu bëgg état bi jàppale ñu, autorités yi jàppale ñu, ñu am ay doodaan. Comme ça mun na suñu amee ay doodaan, xëy na oto yi dinañ mën a ralentir, ñu daw ndànk. Ñuy ñaan gouverneur, sous préfet, préfet, même état central yëpp, ñuy ñaan autorité bu ñu mën a jàppale rek, ñu jàppale ñu, ñu am doodaan suñu biir village.
Ñeneen ñu yittewoo autorité yi jàppale leen département bu Goudomp foofee at mi tàmbali, waajur yi mit jàqare. Ñu jàpp ni abri provisoire ya béréb yooyee ñuy dugal gone yi, xeeti classe yooyee la ñu bëgg nag ñu jëlee ko fa defal leen ay classe dëgg. Lycée ba rek ma nga caag 30 ca Tana, 17 ca lycée bu Samine. Nee nañ nag doy na, nañu wutal xale yi béréb yu tax ñuy wax. Bakary Konté, Sala Samb ña nga fa woon.
Slogan ubbi tey jàng tey, loolu nag lu jafe lay doon fii ci région bu Sédhiou, ci lycée Chérif Younous Aïdara bu Tanaf. Foo nag ren 30 abri provisoire lañ fa war a installé.
Dama ne ubbi tey jàng tey ci Tanaf munul am, parce que fu ñu nekk nii 24 boo ko gisee hët, boo gisee yooyu yëpp presque dem na. Yooyu ku la ne mun na jàng tey ubbi tey réalité la ke lycée Tanaf moom daf lay nax. Table banc yi dañu ma amuñu presque table banc, parce que li nga gis ni loolu table banc yooyu kay moom débrouillard la rek. Xale yi ñooy parents d'élèves yi ak administration école bi ñooy débrouiller rek, seet menuisier yi ñuy def seen kii bii rek pour am table banc. Léeg-léeg dañuy rey jaan yi ci biir kii bi hutte yi.
Même situation la ñu fekk ci lycée bu Samine, 17 abris provisoires.
Fii 20 classe ak juróom-ñaar lañ fi am. Ci 20 classe ak juróom-ñaar yi, 17 classe ñooy abri provisoire, ñooy craintin. Te ñooñu ñematuma tabax craintin yi léegi-léegi, parce que mosoon nañ ko def, bu ñu tabee ba pare mu taw, craintin yëpp yàqu ak table banc yi. Finalement moo tax léegi bu ñu commencé nii damay xaar tuuti rek, peut-être une semaine.
Loolu nag nekk jafe-jafe ci collectivité locale yi, ñoom nag nii ñaan gouvernement bi mu jàppale leen.
Gis ngeen hutte yi, abri provisoire yi bari nañ. L'année passée daaw 24 la. Ren il faut mu augmenter encore parce que am na ay arrivage. État ñu koy interpeller pour ñu tabax ñu ay classes, parce que 30 presque ren dañu am 30 abris provisoires. Loolu vraiment loolu jafe la. Enseignants yi ñu ngi liggéey ci condition assez difficile.
École yi bëri nekk fii ci région bu Sédhiou, ñoom ñëpp ñu ngi ci situation boobule. Parents d'élèves yi di ne dañu bëgg gouvernement bi tabax salle de classe yooyu pour ñu mën a am enseignement de qualité.
Mu nekk jafe-jafe kon ci élèves yi, waaye it seeni jàngalekat. Ñenn ñoo xamante ni nag xel mi moom faaw ñu jubal ko ci njàng mi, ñoo xamante ni ña nga ci vacances ba tey jii. Démb ñu fekk leen kon ca plage bu Ngor, ñuy profité waat laata cours yi di leen songo dëgg. Ñu xam le ni jot na ñu dellu ci kay reportage Cheikh Hassana Fall.
Dimanche bi nekk bés bu mujj laata lii di cours yi di commencé ci école yi, ñii di ndongo yi ñu fekk fii ci plage Ngor ñoo ngi def lépp lu ñu mën ngir charger seeni batterie tey waajal tamit jàngi ji suba.
Vacance bu ñëwee dañuy vacance ba vacance jeex.
Man maag sama boy ñoo ànd, maag sama cousin, pour def benn kii sortie bu ndaw rek pour tëj vacances yi, xam nga, waaw.
Dernier dimanche dañoo bàyyi ñu tàggoo affaire yoon, ñu bàyyi ñu pour bu ko defee foo bi jeex na, ñu wan ñu tey mooy dernier foo.
Su ñenn ñi jàppee ne dina metti loolu pour ñu mën a commencer seeni cours suba, ñeneen ñi moom jàpp nañ ne lundi bi dina nekk loo xam ne mooy wane ne chose sérieuse yi tàmbali nañu.
Mais suba pour ñuy jàng dafa difficile ñun quoi, parce que nañu kaa yéex a wax quoi.
Bu école ubbee dañuy jàng rek comme ni ñu doon jàngee rek, góorgóorlu rek, xam nga. Boo amee ay papa yu baax ak ay yaay yu baax, ñoom ñoo lay kii daal, ñoom ñoo lay wax ne la instant yi nii ñoom tey moo tax ñu bàyyi ñu pour ñu ñëw ñu wax ñu ne tey la, tey daal la fooy jeex.
Su ñiiti professeurs yi wàññee seeni grève, ndongo yi moom jàpp nañ ne mën nañ def ay résultats yu jéggi dayoo.
Dépend des professeurs.
Su grève yu bëri
S'il n'y a pas de grève, on va faire
dinañ def ay résultats yu baax ci année scolaire bi.
Année, incha Allah.
Ñu wax ci kuréel gi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb liggéeykat yi jàpp ni kon dañu leen a tooñ, ñu ngi taxaw ba tey jii di laaj seen 27 ci milliards. Nee nañ na nguur gi taxaw nag daal gannaaw dañu leen a tooñ, réglé boobee problème. Moustapha Gueye, coordonnateur kuréel gi, di sàkku sax ci kon jëwrin ju jëkk ji ñu teg benn plan d'action ngir xool naka la ñuy def ba jot ca yooyee koppar. Alassane Ba, Jafara Ba.
Ab assemblée générale la ñu amal ngir exiger ñu fay leen seeni droit collectif liggéeykat yenn société yi woon. Ñuy xaarandi ca premier ministre mu appliqué directive yu njiitu réew mi Macky Sall joxe woon.
Comme le président Macky dafa joxe ay instructions fermes ci premier ministre ni ko nañu fexe ba organiser benn conseil pour ñu fay ñi seen xaalis. Moo taxoon tey ñu daje fii ñun ñëpp, li loolu président wax dañ ko jëfee. Comme respect lañ am si moom ak ci réew mi, ñun ay républicain lañ, ay démocrate lañ, te vraiment dañu am respect bu baax, parce que génn di def leneen, dama ko waxoon si commencement ba, ñun duñuy génn di ay toj kaar ak manifester, dañoo topp yoon ba yoon nañu fay suñu xaalis. Moo tax dañuy wax président li mu wax na ko jëfee.
Njeexitalu weerub octobre bi nag la ñu fixé comme ultimatum. Collectif bi di wax ne bu fekkente ne dara xewut, danañ amal ay sit-in ca primature ak it ay doxu ñaxtu.
Plan d'action bu njëkk mooy dinañ organiser marche, bu ñu déglul dinañ def sit-in. Mais loolu yëpp ñu ngi ñaan vraiment ñu bañ see àgg, parce que comme président joxe na directive ni premier ministre na régler dossier yi, ah li ñu bëgg lu mu gën a gaaw nañ taxaw régler lii, parce que ay père famille lañ, sonn nañ, ñii seen sëy tas nañ, seen njaboot yi dee nañ. Te comme nag moom moo jiite ni nañu def, ñi mu digal ne nañ def, nañu def moo gën.
Lu toll nag ci 27 milliards ci suñu koppar moom la ñuy sàkku ñu fay leen ko.
Mboolem travailleurs yëpp 7100 lañ ak téeméer ak lu teg. Ñu ngi si 18 sociétés ba 19 waa Savana Sali ñëw nañ fekk ñu muy 19 sociétés. Li ñu xaymaa yëpp yëpp, ça fait presque 27 milliards en tout, l'argent bi yëpp ñu dajale société yëpp ñu toll ci 27 milliards.
Ci teewaayu parti de gauche yi, ay mouvement yu syndicat, collectif bi di oote ab mbooloo ngir ñu mën a amal seen xeex mi niñ ko bëggee.
Boobu collectif Alassane Ba mi ngi ëmb 18 kon société ñu fa daan xëyee, te kon jàppatuñu ci dara. Opération démolition bu mag ca marché Gueule Tapée fële ca Parcelles Assainies, foofee lu toll ci 47 cantine daal di nañu leen di daaneel. Njiital DSCOS ma nga fa woon nag noonu ña kilifay mairie bu Golf Sud indi nañu ay leeral ci lu waral dogal boobee ñu jël jëfee ko. Cheikh Tidiane John, Thierno Laurent Mendy, ñoom it ña nga fa woon.
Ay bulldozer ak ay poclain yii di yàq, yii di an engins yi nag, lépp lu ñu fekk seen kanam rek dañ koy daaneel. Suñ sukkandikoo ci kàddu ñi nga xam ne nag ñoom ñooy kilifa yi, nee nañu joxoon nañ ay sommation, maanaam yëgaloñ nañ ñi nga xam ne ñoo fi nekk ne lii dañ ko war a yàq, te loolu nag biñ ko defee boobu ba léegi ci weeru février la woon.
Tey dañu ñëw fii pour dajji cantine yi nga xamante ne mairie Golf Sud moo ko fi doon def.
Cantine yi 47 la woon, 47 cantine lañ fi bëggoon def à R+1. Je ne dirais pas que ci peggu tali bi, mais ci kaw tali bi la. Te cantine yooyu, mairie amul kayit bu firndeel war na ko mën a def, amul autorisation de construire. Dafa xëy rek ñëw tracé rëdd, commencé tabax.
Lu toll ci 47 ci ay cantine moom la ñuy daaneel fële ca marché Gueule Tapée bu Parcelles Assainies. Fii nag naqar li fës na ci yenn ci jaaykat yi.
Ndax ay doomi jaambur yoo xam dañu leen di daan seen doole rek, di yóbbu seenu njaboot rek, ñu yëkkati leen rek, moo tax dëgg rek mooy mujj.
Ñu sonnoon rek yàq suñuy bagage.
Loolu daal.
Tey jii nag xamoon na nii lay mujje, ndax danoo sonnoon lool. Ñu jekki-jekki rek tasaare suñuy bagage faaw faaw nii, waaye xamoon na nii lay mujje. Ñoo ngi ñaan nag yàlla na yàlla leeral lépp.
Ay jigéen la ñu dañ daan suñu doole pour dimbali suñuy njaboot. Donc woo topp ñu mairie yi di ut secours, ñaanuñu, suñu doole rek la ñu ko.
Suñ sukkandikoo ba tey ci kàddu ki nga xam ne nag moom mooy patron DSCOS, moom mu ngi xamle ne marché Gueule Tapée moom mooy étape bi njëkk bi, waaye am na yeneen yoo xam lañ ci tegu te loolu dootul yàgg dara.
Li ma lay xamal mooy urbanisme ak ses services ñu ngi def seen kem kattan pour lépp li nga xamante ne moo leen war seen diggante ak population bi, ñu ngi koy def. Tey mënuñu wax tey ne ñiy tabax xamuñu ne balaa ngay tabax war ngaa am këyit. Képp ku ko xamul aussi na nga ko xam tey.
Mu jafe pour ñun ñu daal di am li nga xam ne moom mooy version waa mairie bu Golf Sud bi nga xam ne nee nañ ñoom ñoo samp bile projet. Projet bi nag li mu jur moom mooy ay cantines yoo xam dañ ko def ci peggu yoon bi, ci xaal wi nekk si diggante rond point Case ba daal di wutali croisement Cambérène.
Kon waa DSCOS joxoñ baaraam mairie bi ci ñàkk sañ-sañ joxe yooyu autorisation. Directeur gestion ak entretien routier wàllu tali bi xam ne ñoom dañoo lëkkaloo ak DSCOS ngir daal yenn bâtiment yu jaarul yoon yeeg xeet yooyu lépp kon ñu daaneel leen wala ñi sampu fu warul. Moom Mamadou Alassane Camara xam leen ni gis nañu tey bi opération, waaye am na yeneen yoo xamante ni dinañu ko jëfe it ci réew mi yépp. Kon fii mooy pàcc bu njëkk bi, indi na ci ay leeral ci micro suñu reporter.
En fait, opération yi ngeen gis nii dafa fekk ñu door ko depuis ajuma bi passé, mais dafa nekk loo xam ne dañ koy wéyal parce que Ageroute ak DSCOS dañoo engagé wu daal pour que lépp li nga xam ne dañ ko tabax ci emprise tali yi te respecté wul li nga xam ne moom mooy yoon, ñu jëlee ko fi. Parce que balaa ngay tabax ci wetu tali bi, ci emprise tali bi, dafa am yoon boo war a jaar pour ñu autoriser la ko. Te autorisation yi dafay nekk autorisation yoo xam ne nguur bi bu ko soxlaa rek da nga ko fay jëlee. Waroo fa def loo xam ne dafay dëgër noo xam ne suñ ko bëggee jëlee rapidement duñ ci mën. Mooy autorisation précaire et révocable. Donc mais li ñu constaté, am na ay nit ñoo xam ne dañuy jël jógal seen bopp rek occuper emprise bi. Am na ñoo xam ne c'est des entités organisées. Parfois c'est des mairies qui autorisent fekk amuñ ci sañ-sañ.
Wax nañ leen ko sànq ci biir xibaar yi, bisub tey moom la ñu jagleel wér-gu-yaram ci wàllum xel. Thème bi di kon premier secours psychologique. Xayma yi ci ñi wopp fii ci Sénégal atum 2015 it siiwal nañu ko ci ndaje ma ñu xëyoon amal, waaye it jafe-jafe yi ci amal paj mi ca na mu waree. Aïssatou Paye moo ñu koy nettali.
Ci atum 2015, lu toll ci 5000 malade ñëw nañu saytu seen bopp. Feebarum xel nekk loo xamante ne day gën di jéggi dayoo fii ci Sénégal, lu ci mel ni sinébar, dëkkuwaay bu xaw doy waar, lii ñuy wax hérédité, maanaam looy doon nekk ay facteurs yoo xamante ne mën nañu yombal feebar bile.
Waaw, feebaru xel moom mënuñoo wax exactement lan moo koy joxe, lan moo koy waral. Mooy par exemple xale bu judd boo xam ne bii milieu bi mu nekk di fa màggee amu fa nekkuwaay bu rafet. Am na aussi ay yu ñuy utiliser, ay substances yu ñuy utiliser, ay dem ni ay ñoll. Am na feebar xel yoo xam ne dañ koy donn.
Jafe-jafe yi bëri ci prise en charge maladie am nag ay contraintes yoo xamante ne ay contraintes d'ordre économique la ñu doon.
Médicaments yi njëkk bi wala fay consultation wala fay hospitalisation yooyu dafay métti souvent ci parents yi ak ci malades yi, ak itam pour jënd garab yi. Te sax garab yi sax léeg-léeg nga yore sa xaalis doo gis garab bi.
Ngir jàppale ñi nga xamante ne dañu am feebaru xel, ay garab ñëw nañ leen ko jébbal.
Ñu ñëwoon nag seen wet jox leen appui ministère, ñëwoon itam pour itam déglu leen pour mën a xam itam lan la ñu mën a yokkee taxawaay bi ba ñu mën a itam malade yi mën jot ci seen pàcc ba mën wér.
Fi mu toll nii nag ci clinique bile, ñu bëri ñooy ñëw sax di fi fajoo.
Ñi nga xamante ni dañuy tux te mënuñoo Mënuñoo taxaw, mënuñoo bàyyi. Ñi nga xamante ni dañuy naan lu mel ne sàngara te am jafe-jafe bàyyi. Àgg nañ sax ci tey ji am nañ ay produits yoo xam ne moom lañ leen di jox pour ñu bàyyi yooyu sinébar yu xaw doy waar.
Ay médicaments yu cher, fu ñuy fajoo it bëriwul noonu, déficit de communication, dañuy dem sax yenn say ba garab dootul am. Loolu yépp nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne day gën dëgëral prise en charge ñi nga xamante ne dañu am feebaru xel.
Yaram dellusiwaat ci jongante bi kon gaynde yi Sénégal seqoon nag waa Cap-Vert ak ña doon ŋañ ñaanam ña ñuy joué tàng yële daal dinañuy xoolaat seen gis-gis. Ki xamante ni moom mooy ancien DTN Mama Sow jàpp na ni am na ay jéego yoo xamante ni Aliou Cissé def na ko kon ak ay joueur am, waaye it ku demee ni ki tàggat Guédiawaye football club am na beneen jàngat bu mu ci def moom Youssouf Dabo. La mu jàpp moo di ak groupe bi Aliou Cissé mën na dem fu sori ci kaw nag muy amit loo xamante ni bu génnee dana ko jëf fexe it ba première place bi bañ koo rëcc. Pafara ñi nga ak Younous Diatta ñu ciy dellu si.
Sadio Mané, Keita Baldé Diao, la frappe de Keita.
Dugal ñaari bi te kenn dugalu ko boole ci football. Gaynde yu Sénégal yi nag wone beneen xar kanam li nu mel sax techniciens yi nekk fii ci biir dëkk bi gis nañ ko.
Évolution am na si bu baax a baax parce que équipe bi buñ koy xool match bu mu génn rek beneen bu si topp dafay gën a teg ay pas jëm ci kanam. Ñu mbokk yi nga xamante ni dañuy toog di critiquer tout le temps par rapport ak naan jeu beeg yu kenn xamul. Xam nga au niveau moom li si am solo mooy résultat, parce que résultat la ñuy laaj. Maintenant bu fekkee nag ñëpp dañu bëgg rek gis football bu neex am njaay indil job comme niñ koy waxee, nañuy seetaan Barça rek.
Parce que y a eu de l'amélioration. Match bu nekk nag ak dëggam, waaye li ñu gis démb buñ ci jàppee te liggéey ci, même bu dee match yi ñuy génne la jëm Afrique du Sud, am nañ yaakaar ni mën nañu def mieux.
Waaye des na ay jooyanti rawatina ci attaque bi ngir mun a dugal ay bii yu bëri.
Surtout sur le front de l'attaque, liaison milieu attaque bi xaw na des, am na liggéey, waaye je pense que y a des raisons d'espérer, surtout sur le plan offensif. Man.
Ñun aussi suñu équipe bi il faut que ñu xam yan façon joueur la ñu am. Heureusement que entraîneur bi il est assez intelligent pour savoir yan profil de joueur la am et par rapport ak ça dafay adapté wu et organiser équipe am selon li nga xamante ni loolu la ñu mën.
Li gën a métti nag moo nekk match yu ñu joué ci biti réew. Sénégal faaw mu négocier ko ngir nag garder li di première place bi.
Comme ni ñuy joué ci biir, en faisant attention ñoo jiitu match biti, boo mënut gagner da ngay gérer pour jéem a au moins bañ a perte.
Première place bi si première journée bi dafay anecdotique parce que ñëpp benn match lañ def, mu des ay match yu bari. Maintenant c'est vrai que bu ñuy dem Afrique du Sud dañ fay dem ak am ak ay ambition. Am solo si tournoi bi mooy bu jeexee, bu ñu demee ba jouer match yëpp nga féete kanam.
Ak ndam li nga xam ne moom la ñu am, équipe bu Sénégal nag mu ngi wëy ci performance yi nga xam ne moom la nekk laataa nag muy dajeek Afrique du Sud ci weeru novembre, mu nekk ñaareelu bëccëg bi jëm ci éliminatoire mondial Russie 2018.
Pour son troisième ballon.
Fafara ñi nga quatrième édition tournoi international bu Guédiawaye amal nañu ko tam ci week-end bi. Real bu Banjul moom moo ci mujjee jëm jël ndam li, waaye ci xalaatu équipe yu Sénégal yi participé, résultat bi du lu leen ëppaloon solo, waaye gën a defarwaat laata ndorteel championnat bi. Cheikh Tidiane Thion.
Équipe Sénégal yi nekk ci digg préparation pré-saison, mu mel ni loolu tax ba match yi ñi amal jamono yi résultat bi nekkul li ëpp solo. US Gorée ak Guédiawaye Football Club nag ci tournoi bi jël ci ñetteel ak ñeenteelu place bi.
Tey jii dañoo invité ci tournoi bi, mu doon affaire bu baax, daf day tax sax ñu mën a am dara suñu tànk yi, mais ba léegi nii pareeguñu. Donc pareeguñu, boo xoolee nu ñuy footballé da nga xam ni dese nañu lu bëri sur le plan physique ak bon lu bëri quoi, dese nañ lu bëri.
Tournoi bi amuñu si woon objectif u gagner ko wala dara. Ñun dañu nekk ci phase de préparation et par rapport ak suñu préparation boobu dafa am yoon bi nga xamante ni moom la ñu teg et tournoi bi du tax ñu changer ko. Xam nga ñëw nañu participer parce que tournoi bi ñun ñoo ko organisé, il fallait que ñu participer, mais derrière ñun suñu objectif xam nañu lan la et dañuy liggéey en fonction de ça.
US Gorée bi nga xamee ni moo nekk champion Sénégal na la représenté sunu réew ci Ligue africaine des champions, mu mel ni avant-goût la ci li leen di xaar.
Tey jii dañuy représenter Sénégal au niveau Afrique, donc mu doon affaire boo xam ne ñëpp ñu ngi ñuy xaar.
Donc loolu foog ñu tam ñu ciy bàyyi xel bu baax. Donc ça demande ñu liggéey bu baax, ñu xam ne Afrique bokkul sax ak voilà championnat fii, donc boobu moom beneen niveau la.
Tournoi international bi nag mi ngi ci ñeenteelu édition am, mu mel ni mi ngi commencé di am solo ci agenda football.
Waaw, tournoi bi boo gisee ñu koy organiser, déjà daf ñuy permettre mooy xam nga balaa nga dugg saison, chaque fois équipe bi day tëju, préparé wu, dafay entraînement yu métti. Donc su génnee, il faut aussi nga jox leen benn chance boo xam ne danañ mën a football ay match ak équipe yoo xam ne xaw nañu am doole yu dëgër. Loolu mooy objectif bi njëkk bi. Beneen objectif aussi, tàmmuñu di football ak équipe yoo xam ne dañoo jógee bitim réew. Donc ñu bëggoon aussi di invité, moo tax ñu def ko tournoi international, invité ñeneen ñoo xam ne dañuy football si yeneen championnat pour ñu natt suñu doole ak ñoom.
Real bu Banjul nag moom moo jël ndam li ginnaaw bi mu daanee final ASAC bu Concorde bu Mauritanie 3 bal ci dara.
Mu di reportage kon Cheikh Tidiane Diaw yegg si ci yéenekaay li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Frank Timis, Timis ma ngi soog a maase nag. Ubbil L'Observateur, l'homme des affaires bi ne dafay plainte 21 nit yu nekk fii ci Sénégal ndax dañoo gàkkal ab deram. La mu waxoon ma nga ca. Maître El Hadji Diouf la jël def ko avocat ngir mu seeral ko dossier bi. El Hadji Diouf maître xëy ko dëggalal waa L'Observateur, nee na tey ci altine ji bu 3h30 jotee ci la yóbbu plainte ba ca table yi procureur de la République. Ña ñuy plainte ak lañ leen di toppee, maître El Hadji Diouf ne buñ ca yeggee danañu ko wax. Yéenekaay bi nañu mbirum Petrotim, dossier pétrole la woon waaye mujj na doon affaire d'état. La Sénégal nañu Frank Timis ma nga ca la mu waxoon, jël na maître El Hadji Diouf ngir mu défendre ko. 21 kilifa yu nekk ci réew mi lay plainte. Kii di Abdoulaye Wade, doom ja Karim Wade, Souleymane Ndéné Ndiaye ak Pierre Goudiaby Atepa, journal bi nañu cité nañ leen ne ay témoins ci yëf yi. El Hadji Malick Gakou borom grand parti doo nit coordonnateur bu Mankoo Wattu Senegaal, laas nañu li mu jàppee plainte ak waxi Frank Timis yooyee moo di poussière. La Tribune nañu Timis taxaw na teemu ci xeex bi, dugg na ci ba ci bopp ak baat. Jël na avocat bi mu jàpp ne moo gën a taqe, mu di maître El Hadji Diouf, jox ko dossier bi mu war koo déposer ay plainte am. Alioune Tine ci xët mu njëkk La Tribune, li ñëpp war a def moo di askan wi yëpp Manko booloo taxaw jàmmaarloo ak Frank Timis. Souleymane Ndéné Ndiaye ni ñu ci xët mu njëkk Sud Quotidien, wax ji du loolee, wax ji moo di président Macky Sall moo war a dakkal noppeem gi mu nekke, génn jàkkaarloo ak askanu Sénégal, wax leen li am dëgg-dëgg ci contrat pétrolier gaz bi. Sangin ngeneew Souleymane Ndéné Ndiaye nañu loolee rek moo mën a fay coow li. Sud nañu moom premier ministre du Sénégal ba woon di Souleymane Ndéné Ndiaye, yooyu le kàddu mi ngi ko yëkkati démb ci dimanche ji ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Siré. Grand oral bu Babacar Gaye mi ngi ci Rewmi Quotidien. Ubbi leen journal bi, moom it dañu ko invité woon ci rajo Réew mi, mu ne fa Frank Timis bu dee fit wi muy woote mi ngi ci moom, na ñëwal boppam Sénégal. Babacar Gaye nañu Frank Timis bu dëggee tànkam Sénégal, procureur de la République bu defee liggéeyam na mu ware, Frank Timis waruta dellu Angleterre. Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal dem fa sax ba fay leeral li taxoon Karim Wade bañoon a signal Frank Timis. Rewmi Quotidien ci xalima ak Assane Samb ne ñu ay gaaf ak awlu gi ñu ne pétrole da ko lambo, Sénégal tàmbali naa jot wàllam. Waa Ndoukoumane jot nañu seen wàll ci financement bi président Macky Sall di jagleel jigéen réew mi. Direct Info nañu ci week-end bi ci la Moustapha Diop mi ministre en charge microfinance jébbal jigéeni Kaffrine yi ci turu président 600 million ne financement ngir ñu liggéey ci. Xamal leen ñoom jigéeni Kaffrine ne leen président moo ma sant ngir ma jox leen financement 600 million. Libération nañu jigéeni Kaffrine yi jot nañu jackpot bi, financement bu toll ci 600 million ngir réseau des femmes de l'émergence. Moustapha Diop mi ko def nañu ci xët mu njëkk La Tribune, li ma def président moo ma ko sant. Waa parti réew mi nañu dellu santaat Yàlla. Populaire nañu musiba leen doon yoot ne ca seen siège bañ doon daje ca jàmmalaay, fa la kilifay parti bi daje woon, ñu toog doon waxtaan, ay nervi fekk leen fa ak seeni jaasee ki paaka ki yet ak i xeer, jàppante bu rëy amoon fa, ñu caxat-caxatee siège ba, lépp fukki nit jële cee gaañu-gaañu. Ci ñooñee sax journal bi nee nañu am na ci koo xam ne mi ngi ci diggante dund ak dee. Ñu daanu ji ci lambu ji, coow li ci lambu ji sunu lambu xëy na ca Lac de Guiers 2 mi ne 80 millions, maanaam 80 millions mooy tax mu bëree ak Modou Lo. Sunu lambu xëy na di laaj ndax Lac de Guiers 2 80 millions yi muy laaj jar na ko. Ipongaari ne ci xët mu njëkk journal bi Lac jar na lu ëpp 100 millions. Alaaji Ngagne Diagne ne ñu waaye Lac de Guiers 2 dafa war a collaborer, dugal loxoom ci lambu ji bu bëggee mu sotti. Sunu lamb nañu Lac de Guiers mujj naa nangu 75 millions, nee na ku ko fay mu bëree ak Modou Lo ndax lépp a gën combat bi di taxaw. Dingiraay ga ca Kaolack tuxu na. L'Observateur nañu la fa xew kenn xamul lu muy nirool, ndax dafa am benn commerçant bu siiw te am alal nekk ci dëkk bi, am na ñetti jabar ba noppi di doxaan jabari jàmbur. Jëkkër ji am lu mu cay soupçonné, bés muy sangu dégg jabar jeeg waa ji di joxante rendez-vous, jëkkër ji dem jiitu leen ca fa ñuy joxante rendez-vous, mu di ci àllub Dinguiraye ba ñëw yéeg ci benn daqaar taxaw di xaar. 19 heures jabaru waa ji ànd ak commerçant bi yegg si, ñu ànd dugg ci tool yi mboq yi, waa ji taxaw gis jabaram ak commerçant bi ñu nekk ci seen balaxal mbaada di siim seen maringaañ ñi. Waa ji muñ ko ba sonn mënatu ko muñ, mu dikk fekk leen fi ñu nekk, jabar ji daw làqatu kër maalaw, mu jàpp commerçant bi dóor ko ba Yàlla fuuti sagaram, jël jaasi dagg bagage ya bàyyi ko muy kadd kaddi ba dee.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.